Sëñ Gueye jiite parti bi di PAS, bokk ci coalition Sonko président. Waaw, Sonko président, danoo gis ñaari yoon a ngi Sonko génn fu ñu ko xaareewul. Ñaari génn yooyu, yow lu nga xaaroon la am déet?
Waaw, jërëjëf Omar. Di démb mooy sortie mujj bi le président Ousmane Sonko def. Vraiment mu nekk sortie boo xam ne marqué na Sénégalais yi, ndax sortie boobu wane na ni moom mën na njiit te nekkul boppam moo ko ñor, réew mii di Sénégal moo ko ñor. Ndax politique liñ si tàmba gis mooy boo yoree ab parti wala ab kuréel budul yow rek, keneen du sampu. Waaye moom wane na ni ba mu dalee nekk si politique ba tey, Sénégal rek moo ko yor, moo ko ñor. Te démb daa gën a leer. Discours bi am na solo te il a lancé un message très fort. Ndax kim tànn di Bassirou Diomaye Faye, ni ko xale yi waxee, Diomaye mooy Sonko. Loolu moom foofu ñëpp xam ko, ndax li leen boole mooy un projet pour le Sénégal. Te projet bi, que Diomaye porte ko, que Ousmane Sonko porte ko, c'est la même chose. Moo tax ba mu génnee joxoñ Diomaye te mu dëppook nag bëgg-bëggu Sénégalais yi. Ndax ba liste bi génnee, ñëpp seetlu nañ ni benn candidat moom la Sénégalais yi gën a yëngu jëm ci moom, muy Bassirou Diomaye Faye. Te vraiment ñu ànd ko ak coalition bu mag, muy coalition Sonko président. Ba tey c'est la même coalition, mooy Diomaye président. Vraiment ay responsables yu mag a mag, su ma jumul c'est la plus grande coalition de l'opposition.
Waaw, ñu bari dugg nañ ci kanam, dinañ ko gën a yaatal ci waxtaan bi. Mais Ousmane Sonko dafa mel ne xamoon na lii, parce que boo gisee vidéo yi yoo xam ne da ko pré-enregistré bi muy nekk ci këram, loolu la ñu wax. Tey jii vidéo yooyu, tey jii lii xew tey, mu mel ne da ko xamoon ni moom dina dugg kaso, du nekk candidat. Mais yéen ñu ko doon gunge aussi tamit jàppoon ni day nekk candidat te doonu ko. Est-ce que nekkul ni nag da ngeen doon nax seen bopp yéen ñëpp? Parce que comme xamoon ngeen lii xew, mais mënu ngeen ci egg bu yàgg. Mais Sonko président, Sonko président day nekk candidat, naka de ñoom ñëpp xamoon na ni du ko nekk, Diomaye mooy jàll.
Omar, ba tey bu Diomaye nekkee président, Sonko moo nekk président. Loolu duñ ci jóg, mooy Ousmane Sonko président. Li am, Ousmane Sonko xamoon na ko moom, ndax ñi mu ko séqal dañoo doy waar. Dañ ko séqal ñoo xam ne dañoo soxor. Le président Macky Sall dafa bañ Ousmane Sonko. Ndax liñ nekkee ci dëkk bi, ñaawtee fi ñu nekkee Sénégal, détournement yi, jël suñu alal di ko caxat caxatee, suñu ressource ñu dénk ko tubaab yi. Dafa fekk ni le président Ousmane Sonko dafa taal xelu Sénégalais yi, yee leen ba kenn nelawatul. Moo tax loolu metti ko ba moom mënu digérer président Ousmane Sonko nekk candidat ci 2024. Waaye nag président Ousmane Sonko ci xarañteem, ci xam li am, ndax ñi ngi ko séqal xam na leen. Moom boo gisee ni mu waxee démb, nga xam ni lu mu waat la, dafa am hypothèse yu bari yu mu teg. Ndax dans un pays de droit, candidature Ousmane Sonko amul benn jafe-jafe fi mu wax ak yow. Waaye li am Sénégal xam nañ ko. Bukki bi mattoon Karim Wade en 2019, mat le président Khalifa Sall, moom mat le président Ousmane Sonko. Waaye moom fexe na ba projet bii di projet PASTEF, nga xam ni mooy projet coalition bi, mooy projet Sénégal, mooy projet Afrique, du nax say. Dinañ ànd ak Diomaye teg ko ci bopp réew bi le 25 février, incha Allah, mën a doxal le projet souverain moo nga xam ni moo war a libérer buumu jàmm bi nga xam ni moo dox suñu diggante ak yeneen dëkk yi, particulièrement la France. Mais buumu jàmm bi tax Sénégalais yi seen alal ñu koy pasar pasaree, jël seen alal di ko pasar pasaree fépp partout au Sénégal, suñuy politiciens yor ay milliards ci bu si gafa gi réew mi di ko noosee, alal yi waroon tabax Sénégal nekk seen biir poche, loolu dina jeex incha Allah au soir du 25 février.
Waaw, balaa may jox saa yow paas, da nga yor parti, yow doo membre Pastef, te parti bu ñu koy wax mooy bu jógee pour uti nguur la. Yow nga bàyyi loolu lépp, defoon ce choix ci benn nit ak li fi jaar yëpp. Yow lan nga gisoon ci Ousmane Sonko? Parce que ñu bari, le fait que Ousmane Sonko désintéressé wu à ce point, te xamuñu woon niti politique yi ci désintéressement boobu ci pouvoir, maanaam man bu ma ko nekkul keneen du ko nekk, mais moom mënu ma ko nekk na doon keneen. Est-ce que tey jii rëccu nga lu tax nga ni woon waa ji mooy waaje quoi?
Waaw, jërëjëf. Xam nga ñun PAS Sénégal, kii la Parti africain pour la souveraineté et la solidarité. Cette tur bi sax daa wuyu boppam, daa wuyu borom. Parti africain pour la souveraineté. Ñun daa am ay principe ñu gëm, doon ay panafricanistes, gëm ni Afrique ak Sénégal liñ am ci alal dañoo war a nekk ay pays développés.
Danoo gëm ni tubaab bi daf ñoo noot, mës ñoo am indépendance. Boobu ba tey lim ñu bàyyee rek mooy administration, mais économie réew mi, koom-koomu dëkk bi, suñu ressource mu ngi si loxoy tubaab bi. Ñun nag PAS Sénégal dañoo gëm ni loolu dafa war a jeex fii Sénégal. Ñun dañoo gëm li Cheikh Anta Diop waxoon, muy la souveraineté économique, militaire et culturelle d'un pays. Dañoo gëm ni réew kenn mënu koo yor si kàllaama làkku jàmbur. Ni ko Cheikh Anta Diop waxee, on ne peut pas développer un pays si làkk jàmbur. Dañ koo gëm ñun waa PAS Sénégal, du ci dox ak ñu àndal. Moo tax amuñoon problème pour am choix, ndax le président Ousmane Sonko ak PAS Sénégal dañu bokk luñ gëm, muy Sénégal moom boppam, mooy suñu ressources naturelles yi di 718 kilomètres de côte mën a jariñ les Sénégalais. Suñu or, tey document bii ma yor nga xam ne c'est la carte minière du Sénégal. Document bii, lii Sénégalais bu ne war nga ko xam, ndax alalu Sénégal li fi nekk ci or, ci phosphate, ci marbre, ci bauxite, kenn xamul ni mu toll. Lii lépp mi ngi biir Sénégal, waaye suñuy njiit dañoo ànd ak tubaab yi. Lii di jariñ tubaab yi, mais jariñu Sénégal. Lii moo tax ñun waa PAS Sénégal amuñu problème pour ànd ak le président Ousmane Sonko, ndax dañoo bokk même programme, même combat, même principe. Donc loolu it, ndax ñun ba ñuy tëgg parti bi nekkul rek mën a déedéet, ñun le moi n'existe pas. Ñun Sénégal moo war a développé wu. Moo tax comme que kii am projet ñu bokk ñun ak moom, loxoom jege na pour laal yëf yi, moom la ñuy àndal buux ko mu laal ko. Bu ko laalee Sénégal am ndam. Moo tax it Diomaye, ñun aussi wax dëgg Yàlla, président Ousmane Sonko sax yàgg na ko wax, yàgg dinañ joxoñ le projet. C'est le projet qui moo am importance, pas les personnes. Te Diomaye nag mate ko, nekk ndaw, nekk un jeune, nekk un cadre, nekk loxoom set, ni ko président Ousmane Sonko waxee démb. Kooku la ñuy àndal incha Allah, ndax buñ falee Diomaye mooy fal nañ Ousmane Sonko. Ànd ak moom au soir du 25, ñu jëlee fi ñii nga xam ni dañoo dëkk di noot Sénégalais yi, ñii nga xam ni tey bul fàtte ni ñaata milliards lañ luubal Sénégal. Ana rapport Covid, 1000 milliards, junni milliards, kenn xamul fu mu jaar. Loolu nag incha Allah daa war a leer, ndax maa ngi dégg sax ñu naan ay commission d'enquête parlementaire, waaye bii commission d'enquête parlementaire moo jiitu Assemblée nationale. Ana sunu pétrole? Ana le dossier Petrotim? Fan la mujjee? 6 000 milliards. Ndax loolu aussi Sénégalais foo ñu xam ko, du ay caaxaan. 6 000 milliards yooyu romb na ko sax, c'est 6 350 milliards. Bëggoon ñu mayee ñu leeraloon ko benn par benn, ndax dafa am 350 milliards yoo xam ne moom la ñu jaayee ñoom permis bi Frank Timis jox ko, jaay lii BP dem yoonam. Waaye am na buuñaa lu li angal naan royalties boo xam ne bu ñu, ndax pétrole alal ju bari la, bu ñu commencé produire pétrole bi, ñoom am nañ 1% ci bloc boobu pendant 40 ans. 1% boobu la ñu war a am ñoom 150 milliards fois 40 muy 6 000 milliards yi ngay dégg xale yi naan sama 6 000 milliards. Donc lii moo tax Sénégalais yépp war a jóg am fulla am fayda au soir des 25 ñu jëlee fi ñii, ndax Amadou Ba dinaa la ko wax.
Incha Allah après dinañ ci dégg, baal ma jox saa pour ñu mën a avancer.
Jërëjëf, macha Allah, waxtaan wi am na solo. PAS Sénégal, ah loolu la seen parti bi tudd.
PAS Sénégal.
Kañ la juddu parti bi?
PAS Sénégal mi ngi juddu le 20 août 2023. Mu nekk un parti boo xam ne ba mu juddoo yàggul.
Le 20 août 2023.
Léegi mu def 5 mois. Waaye nekk parti bu am taxawaay.
Seen gis-gis ak gis-gisu Pastef benn la de ah?
Ñoo bokk li ñu gëm, muy ay principe, muy naka la ñu yore Sénégal ak naka lañ koy soppee.
Fu ngeen wuute wala yéen a bokk lépp?
Ñoo bokk li ñu gëm, Ousmane Sonko. Waaye nag cadre yi ñoo wuute. Parti am tudd PASTEF, ñun suñu parti tudd PAS Sénégal, qui est le parti africain pour la souveraineté.
Waaw, c'est que bon, xam nga, bon, man li ma bëgg a wax mooy parti bi mi ngi juddu 2023 août. Boobu ak léegi defe naa matagut kii sax 5 mois. Parti bi ginnaaw bi mu juddoo, yéen ak Pastef yéen a bokk ay ngëm-ngëm. Ah. Waaw, lu tere woon ngeen dem rek bokk kii, bañ a yokk parti yi ci réew mi, comme que yéen ak ñoom Ousmane Sonko yéen a bokk gis-gis, wala da ngeen a bëgg a ñëw ak kiiwu parti pour placer, wala lan la?
Loolu dinaa si wax, Sandiogou.
Waaw.
Ndax Sénégal mi ngi mel ni nga naan le président Ousmane Sonko ba muy taxawal Pastef fekk na fi ay parti yu bari.
Waaw, mais bokkut ak ñoom gis-gis.
Maa ngi siy ñëw.
Waaw.
La maa ngi siy ñëw. Ñàkkul, waxuma la sax moom, tey la capitaine Touré. Ndax xamul tax lii war a bari kuréel yu am solo yu bokk gëm-gëm.
Capitaine Touré mouvement la créé wala parti?
Mouvement la yor, c'est la même chose.
Mouvement la créé, waaw, mouvement la créé.
Nga parti et mouvement amul ay différence.
Ay no yëpp parti nga
Amul, waaw, ñun parti lañ yor, ñoom yor mouvement.
Waaw, mais c'est que lu tere ngeen dem kii benn yoon quoi, adhéré fële benn yoon quoi, loolu laa bëgg.
Naa la ko wax. Naa la ko saa Dama la bëgg a xamal benn affaire. Gis nga lu baax daa war a bari. Gis nga parti bon yi nu ñu baree ba xam ni ñoom ñooy organiser wu di nax Sénégalais yi. Ndax man mën naa egg fu président Ousmane Sonko eggul, ndax sunu parti, nous sommes dans 40 départements. Sunu département yooyu am na coordination yu taxaw. Gis nga ñooñu dañoo bokk lu ñu gëm. Xëy na jot ñu woon ci Pastef, tey ñu ngi ci PAS. Donc li nga xam ne dafa baax dafa war a bari, multiplier wu. Moi j'encourage ñi nga xam ne dañoo bokk ay gëm-gëm, day panafricaniste, gëm di ay patriote, ñu taxawal ay kuréel. Kuréel yooyu moo war a mooy fa war a jëlee kuréel yu bon yi nga xam ne parti politique yi nga xam ne seen bopp lañ fi nekkal, seen poste lañ fi nekkal. Moo tax parti yu mel nii dañ ko war a multiplier au Sénégal.
Ah, c'est que bon, amoon nga tontu bu gënoon a bon li ma ko laaj nii, amoon na tontu bu gën a loolu quoi. Ba bon tey man pour man bu tontu bi nekkoon na rek du mi ngi nii dissoudre nañ Pastef, mënoon naa la ngaamu ci paas daa dee dem rek. Parce que Gis nga mënoon nga ma mënoon nga Mënoon nga ma indil lool rek.
Ma ngoog. Merci, merci ça.
Mu gën a Mu gën a oyof quoi.
Loolu xalaat bu rafet la. Xalaat bu rafet la, ndax ba ñu dissoudre Pastef, ay kuréel yu bokk moom gëm-gëm comme moom, tey ñoo ko ñoo ko taxawal.
Ñoo ko porté. Voilà, loolu kii la quoi, loolu Waaw, ah Loolu mooy loolu.
Moo tax nag loolu moo tax. Waaw. Waaw, non, LACOS moo évolué ba coalition bi taxaw. Ndax ñi si nekk ñëpp, muy LACOS muy la coalition, mooy ñi nga xam dañoo bokk gëm-gëm. Mooy Sénégal bi ñu indi beneen Sénégal.
D'accord. Léegi élection yi moom, defe naa ni Ousmane Sonko joxoñ na, nee na Bassirou Diomaye Faye la daal de joxoñ. Waaw, léegi yéen loolu après lu ngeen waxtaanee ci seen parti la wala directement rek yéen da ngeen a xam nga vidéo yi moom yàgg na. Vidéo yi, est-ce que d'abord yéen yëgoon ngeen ci dara yéen?
Non, wax dëgg Yàlla ça vidéo yi, ni ko Sénégalais ñëpp yëgee lañ ko yëgee.
Noonu nga ko yëgee.
Démb man bokkoon naa si li nga xam ne dañ leen invité woon siège ba fa lañ ko doon seetaanee en direct démb. Ah, wax dëgg Yàlla, loolu tamit day wane ni Pastef ñu maanu lañ, ndax vidéo yëpp dañ ko enregistré yàgg na. Bu doon keneen, tas na Sénégal bu yàgg. Dinañ ko paas certainement ñu jaay ko.
Jaay nañ ko, waaw.
Lii mooy wan ni ñii ñu mat a dénk réew lañ, ndax réew kat daa laaj maanu, daa laaj jub aussi. Wax dëgg Yàlla. Moo tax vidéo yi bañ ko découvrir, ndax ñun amuñu problème ay personnes, nee naa la ko, ñun projet la ñuy topp, topp ñu ay nit. Ça télé bii di Solution TV wala Walfadjri, bu ñu changé directeur bi suba, terewul day tekki beneen tur, déedéet. Mën na continuer tudd Walfadjri. Gis nga tey, dama ne exemple bu leer rek. Sunu papa Sidy Lamine Niass mi nga xam ne moo samp télé bu mag bi te jariñ Sénégal nag. Ñu koy ñaanal suñu borom xaaree ko àjjana.
Amiin, amiin, amiin.
Gis nga loolu mu taxawal si ngor, si jub. Ba ko Yàlla jëlee, suñu borom jëlee. Beneen directeur am na, waaye loolu moo continuer. Moo tax nekkul affaire de personne. Il faut ñu dépasser ay personnes. Il y a un projet qui est là pour le développement du Sénégal, qu'importe kan moo koy porter. Waaye nag am nañ satisfaction ba ñi koy porte doon ñoo xam ne seen loxo dafa set te mën a jëriñ Sénégal.
Kon daal projet bi du soppeeku ba mukk, te fu mu toll mën a ànd ak jamono.
Projet bi du soppeeku ba mukk.
Te fu mu toll mën a ànd ak jamono.
Xam ndax projet bi du mënu soppeeku saa. Projet bi ay principe la. Gis nga Mamadou Dia.
Ay principe. Mamadou Dia, waaw.
Lam gëmoon, boo xoolee ci Anta Diop gis ko ci moom. Ndax dañoo bokk ay principe. La Cheikh Anta Diop gëmoon, boo xoolee Ousmane Sonko gis ko ci moom, dañoo bokk ay principe. Loolu moo nekk ci Diomaye, moo nekk ci Serigne Gueye, moo nekk ci keneen koo xam ne lii nga gëm.
Macha Allah.
Léegi yow, avant ngay taxawal sa parti bi, foo nekkoon?
Waaw, man nag ci politique bariwuma ci ay jaar-jaar. Di nuyu Serigne Khadim Thioune, doom ci Cheikh Béthio Thioune. Bokkoon naa ci ñi nga xam ni Cheikh Béthio Thioune nga xam ni jàmbaar la, jàmbaaru Serigne Saliou. Parti boobu ñu taxawal di faxas, ma bokkoon ci Yoroon na département de Guédiawaye, nekkoon nit candidat bi ñu sampoon élection législative jamono jooja. Ñu amoon ci résultat yu am solo département de Guédiawaye. Foofu lañ mës a militer, ndax dañu doon ñu bokk lu ñu gëm, ñoo doon taxawal loo xam ne pour jariñ Sénégal. Yaa ngi dégg? Pas foofu lañ jógee.
Parti boobu ak taalibe moo la ci dugal, parce que doomu Seex Béthio la. Wa ilaa da nga gëmoon doxalin yi?
Waaw, parti boobu aussi.
Parce que faxas am na nu mu
Yàlla dogal na ki ko jiite di sëñ Xaadim Cuun, di doom Cheikh Béthio Thioune, nekk jàmbaar. Xam nañ taxawaayam nag, loxoom lu set la. Ñu amoon lu ñu si gëm, wax dëgg Yàlla, ndax ñu defar Sénégal rek moo ñu ñor. Waaye Yàlla dogal na am na ay jafe-jafe quelque si parti bi. Ñun nag Sénégal lañ fi nekkal, Sénégal la ñu gëm. Gëmuñu leneen.
Waaw.
Moo tax ñun ak ay cadres yi nga xam ne ñu ngi fii ak diaspora bi, ñu taxawal parti ba tudd PAS Sénégal, di Parti africain pour la souveraineté et la solidarité.
Kon da nga jóge foofu rek ñëw kii.
Da ngaa bàyyi faxas quoi.
Waaw, non, ba ñu arrêté Sunu militantisme faxas yàgg na.
ñëw créer sa parti.
Waaw.
Jaar naa fi aussi suma gox nga xam ni mooma fa laa jógee, muy Géejawaay.
Waaw.
Ndax sunu gox boobu du wàqi nan mag ñi ñëpp dajaloo dénk ma, dénkoon ma le collectif des habitants de Wakhinane. Loolu aussi mënuma koon boole ak politique. Moo taxoon ma gelé woon suma activité politique.
D'accord.
Vraiment ñu am si liggéey bu am solo bañ si def. Ba mu jeexee it vraiment am fu mu yem, ndax daa loo gis daa am fu mu commencé, am fu mu yem. Si loolee lañ jógee, ñi nga xam ne dañoo bokk lu ñu gëm, nekk biir Sénégal, nekk bitim réew, ay cadres yu mag.
Waaw.
Des Sénégalais tout bord, ñu taxawal parti bi ngir mën a sóob suñu loxo ci li defar Sénégal.
Mais est-ce que
Kon daal après ginnaaw bi nga jógee faxas daal, yow directement après sa parti nga créé, ginnaaw bi nga jógee ci la mag ñi dékkoon ca Guédiawaye quoi, sa parti, seen parti ngeen créé.
Waaw, dañoo créé suñu parti.
Waaw.
Ndax parti bi moom moo c'est le parti de tous les Sénégalais.
Waaw, seen parti moo tax ma ne seen parti, waaw, seen parti ngeen créé quoi.
D'accord, léegi créer sa parti pour dem ànd ak mu ok coalition bi, est-ce que du bokkook ñi nga xamante ni dañuy dem dugg pour coalition boo xamante après poste ngay wut, te waa ji nee na carrément na ñëpp ñëw, waaye du tee it boo amee poste moom ci sa salaire ngay yem?
Waaw, jërëjëf. Foofu dig ma may tuuti ñu wax ñu seetaan ñun ñooy kan. Ndax man ma wax ak yow avant parti, nee naa la Ousmane dañoo bokk lu ñu gëm nag te muy dëgg su ñun.
Lu tax rangé wu ko?
Ndax mois de février nga parti bi ñu ko créé août, Sa Ndiogou, xam nga ni mois de février bokk naa si ñu Macky Sall jàppoon ngir Ousmane Sonko. Mois de février dem Rëbës gii jóge fa, moo am na leneen lu si amaan nag, ndax doon nañu seet ci yeneen seet yoo xam ne dañoo mujjee sax génn réew mi. Donc ñun suñu taxawaay, waaw, loolu lépp jaar na fi. Ñun suñu Waaw, non, jaruñu siy dugg ndax c'est un dossier boo xam ne duñ ci sori.
Loo defoon ba war a génn réew mi? Yow mbaa ñi la doon wër duñ la jékki-jékki yam ci yow ci télé.
Non, du yam si ñun. Loolu moom mi ngi suñu ginnaaw Sall. Loolu mi ngi suñu ginnaaw.
Romb na quoi, waaw.
Loolu mi ngi suñu ginnaaw. Ay caaxaan la woon rek képp yoo xam ne noonu ñuy def rek.
Waaw.
Waaye Yàlla dogal na, alhamdulilah, ñu ngi suñu jàmm, ñu ngi suñu liberté. Waaye nag réew mi, ku fi am liberté ak ku fi ñàkk moo yem.
Waaw.
Ndegam la président Ousmane Sonko la ñu jàpp na ko ràpp kaso, waxuma la keneen.
Waaw.
Ñun amuñu si problème ndax dañoo gëm ni Sénégal daa war a baax, baaxal tous les Sénégalais.
Mais daa am actualité bu taxaw jamono yi assemblée, conférence des présidents woote nañ leen, waa PDS yi tuumaal conseil constitutionnel corruption. Ñoom ñu jàpp ni Amadou Ba, waa PDS Amadou Ba la ñuy tudd ci loolu. Am ñu naan tey dégg naa ay fédération PDS yi taxaw ci réew mi wax ni ñoom report la ñu bëgg. Waa PDS xam ne dañ doon wër-wërloo, waaye tey jii ñu ngi commencé egg ci wax ji mooy report la ñu bëgg. Am ñu jàpp ni dil la rek pour gën fi bàyyi Macky Sall ci diggante Karim Wade ak nguuru Macky Sall gi, parce que waa PDS li ñuy sumb ci assemblée nationale, waa Macky Sall ñoo leen ciy jàppale. Actualité boobu, est-ce que Sénégal à un mois des élections waroon na toll fii pour yow?
Waaw, xam nga nag ñi ñu ko séqal muy nguuru Macky Sall gi dañoo tiit, ndax ñoom xam nañ ni seen mbër bii di Amadou Ba mënta am 15%, je dis 15% élection présidentielle yi ñu jëm. Ñoom xam nañ ko, ñoom xam nañ ni seen nguur jeex na.
Mais Amadou Ay nitam moom loolu lañuy wax.
Gis nga élection yi. D'abord démb maa ngi gis le communiqué de l'UMS. Élection yi kenn mënu ko reporter. Yaboo lii ñu sumb ñu tekk ci suuf, report moom mënul am ci élection yi. Waaw, loolu mooy yóbbu ñu dugg seen bopp. Man daal appel may def ci loolu mooy, ndax waa PDS ñoo xam tax ñu def ko, du ma ci sori, ndax man je les considère jusqu'à présent ñoo xam dañoo bokk ci opposition bi.
Non, PDS bokkuñu opposition.
Non, man je les considère.
PDS PDS lépp lu opposition mu sa taxawal assemblée, PDS àndu ci.
Ñoo koy
Waaw, non, xam nga.
Ah Tey jii Bu doon de leen koy jiñ tey, dëggal na ni sax bokkuñu opposition, parce que bu demee ba un parti sérieux loo xam ne santuñu ko Ablaye Wade, di ko sant Macky Sall, mooy report élection présidentielle depuis Senghor musul am Sénégal.
Xam nga.
PDS taxaw di ko def pour intérêt wu kan la ku dul Macky Sall?
Omar.
Ñooñu ku ne leen ci opposition lañ bokk koy waxal.
Gis nga, le PDS ñoom dañoo politique, dañ leen koy nangul. Dañoo nekk ci politique ñoom, dañ leen koy nangul. Mais connaissant Abdoulaye Wade mi nga xam ne bokk naa ci délégation bi mu recevoir jamonoy référendum bi, xam naa Abdoulaye bu baax, xam nañ ni panafricain na jàmbaar la. Man je lance un appel au PDS que nguur gii di nguuru Macky Sall jeex na, Sénégalais yi war nañ leen ginnaaw, loolu ñëpp gis nañ ko. D'ailleurs président mënta génn fu mu dem, dinañ ko sonkoriser. Loolu moom tax campagne bi léegi gën a leer. Amadou Ba xaw ma fooy campagne, xam nga dem Mauritanie, waaye Sénégal na la leer ni foo génn di nga doyal sëkk ci libéré Ousmane Sonko. Loolu moom maa ngi koy wax. Waaw, mais waa PDS damay lance un appel rek. Dina xamal ni ñun ñoo bokk réew mi, que Karim nekk président, keneen nekk président, li am solo mooy Sénégal gi ñu génn ci ndóol gi ñu nekkee. Li am solo mooy Sénégal gii xale yi am xëy, dootuñu jël gaal gi, ndax Yàlla may nañu alal ji ñu toll pour ñu am un pays développé. Sénégal war naa mel ni Qatar. Tuuma yooyu, xam nga nee naa le PDS est politique, moo tax xam nga PDS ñoom dañuy politique, moo du ma sori seen mbir. Man daal appel laa leen lancé. Nañu ñëw ñun ñëpp ñu ànd opposition bi. Muy waa PDS, muy Abdourahmane Diouf, ah muy waa Aar Sénégal. Maa ngi lancé un appel ndax président Ousmane Sonko démb mu ngi koy wax. Ñëpp nañ ñëw, nañu ñëw ñu àndandoo jële fi lii yàq Sénégal pour mën a taxawal Sénégal bi gën.
Am na loo leen war a lijjanti de. Cheikh Tidiane Dièye ak Habib Sy, léegi nan nga leen di def?
Non, loolu xoola, il faut pas créer. Ñun amuñu, ñun ñoo bokk benn coalition. Dama lay xamal ni.
Mais Cheikh Yérim nee na boo leen gañee.
Non, waxi non ana Omar nag bul tax ma ñibbi, ndax waxu Cheikh Yérim Seck moom wax ji waxu daan saret la. Cheikh Yérim nag mën naa lekk léegi mango, nga ne ko Cheikh loolu lekk moo la orange. Cheikh moom ay waxam di jarul kenn si jàpp daal di tax.
Te fekk nga ko muy macc xoox.
Léegi kay kooku moom ay waxam, wax dëgg Yàlla, mercenaire la rek buy wax, koo xam ne lu mu wax léegi gën si suba, kooku jarul ci attardé wu. Nañ wax li am solo. Li am solo mooy Waaw, li am solo mooy nañu fexe Sénégalais yi ñëw.
Foofu ngay tëjee, waaw.
Fi may tëjee nag, Omar, nga may ma ko, mooy bulletin bii, ah Bassirou Diomaye Faye.
Gars yi dañ koy bañ.
Bassirou Diomaye Faye, dama bëgg département yi, coalition bi ak communes yi na mel ni élection locale, ndax c'est l'avenir du Sénégal qui est en jeu le 25 février. Nañ am fulla, nañ am fayda, amal porte à porte ci kër yi, yóbbu spécimen yi, naka Sénégal yëpp yëpp gis, village par village, quartier par quartier, bu ñu bàyyi fenn, ndax ñii faw ñu tàgg ak ñoom au premier tour, incha Allah, avec 75%.
Incha Allah, waaw kon.
Jaajëf.
Waaw.
Waaw, du nuyu nag waa coalition bi, sunu coordonnateur moom Lamine Dianté, du nuyu suma jumeau capitaine Touré, mooy sama nuróowaale si koy biir coalition bi, di nuyu le professeur Marito Niane, di nuyu ñëpp. En tout cas, ensemble, la victoire, incha Allah, sera claire et nette au soir du 25 février.
Jërëjëf, di gërëm Dianté bu baax ci focus croc bi ñu ko dalalee. Ñu bari rafetlu nañ émission bi. Yow tamit di la nuyu, sëñ Gueye, bokk ci PASS, coalition Sonko président, léegi Diomaye président la. Kon mi ngi noonu, di la gërëm bu baax, di la sant. Kon ajaratu kàddu gaa ngi noonu.
Beaucoup, Omar Boun Khatab Gueye, remercier également Serigne Gueye. Je rappelle que ni moom mooy président PASS, PASS du Parti africain pour la souveraineté et la solidarité, nekk également membre coalition Sonko président 2024. Ñu ngi lay remercier bu baax a baax.